Yallahu bil Mustafa sindidi yallahu wa bi khalilika Ibrahima yallahu.
Ak Touba Mbella TV, ak Touba Mbella TV, ngir ngeen mën a jot sunu ay vidéo entre réel, na ngeen di abonné tey seen vidéo bi. Touba Mbella TV di ànd ak Kër Bamba Déco, Kër Bamba Imo, ASS. Mbokk yi, soldaaru Serigne Touba bi taxawu Sénégal yi rek moo ko tax a jóg, moo tax mu andi leen Kër Bamba Déco di dox ci lépp lu jëm ci événementiel. Nga soxla tente muy bâche, wala nga soxla chaise, ay décor yu taaru te am solo, ay tapis rouge yu taaru lool. Mbokk yi, Kër Bamba Imo di dox ci lépp lu jëm ci suuf fii ci Sénégal. Moo xam nga bëgg kër wala terrain wala nga bëgg appartement, jokkool ak Kër Bamba Imo. ASS di dox ci lépp lu jëm ci gardiennage fii ci Sénégal. Nga am entreprise wala agent bëgg ko la ko gardeel, jokkool ak ASS, soldaaru Serigne Touba bii taxawu Sénégal yi rek moo ko tax a jóg. Mbokk yi, jokkoo leen ak moom ci numéro bii ngeen di jàkkaarlool ci image bi: 77 339 88 55, 77 339 88 55 ak Touba Mbella TV.
A'uudu billahi, bismillah. Mi ngi tolloon di wax ci ngëneel yi li nga xam ne ko wax dina faat na dina deewaale ak ngëm ak yëg wërsëg. Mu ne naka noonu ku saxal julli gii ginnaaw julli timis gu ne bala moo wax kenn dana deewaale ak ngëm. Mi ngi nii: allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim bi adadi kulli xarfin jara bihi alqalam, 10 yoon. Naka noonu ku saxal gannaaw sunnas timis ñaar rakka bu ci ne mu jàng ca Fatiha ak ayatul kursi ak inna anzalnahu lu ci ne benn yoon, ak qul huwa allahu ahad juróom benn yoon, ak qul a'udhu bi rabbi falaqi ak qul a'udhu bi rabbi naas lu ci ne benn yoon. Bu sëlmalee mu julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam julli gu ko neex 10 yoon. Bu noppee wax lii: allahumma inni astawdi'uka diini fahfadhu alayya fi xayaati wa inda wafaati wa ba'da mamaati innaka ala kulli shay'in qadir. Loolu ku ko saxal gannaaw timis gu ne dana deyaale ak ngëm. Naka noonu ko saxal ñeenti rakka gannaaw timis bala moo wax ak kenn, jëfam joojee des na ko bind fa ñuy bind jëfi ñu baax ña gën a baax, te dana mel ni ku dundal laylatul xadri, te dana mel ni ku dundal laylatul xadr. Naka noonu ku julli juróom benn rakka gannaaw timis des na ko jéggal bàkkaar 50 at, te des na ko bindal tuyaabay jaamu Yàlla 12 at. Naka noonu ko saxal diggante timis ak gee ci guddi àjjuma gune ñaar rakka bu ci ne faatiha benn yoon ak ida zulzilati 10 yoon ak juróom, Yàlla dana woyofal ci moom métitu dee, te dana ko musal ci mbugalum bàmmeel, te dana ko jàpp na lal jéggi siraat. Naka noonu ko saxal gannaaw julli gee gune ñaar rakka, bu njëkk ba faatiha ak sóoratu sajda, bu ñaareel ba faatiha ak sóoratu mulki, lu ci ne benn yoon. Deesu ko laaj ci bàmmeelam, deesu ko ca fitnaal, dees na ko jéggal bàkkaaram yépp, te bàkkaar bu mu mas a def des na ko ko soppil ay tuyaaba, te des na ko yëkkatil daraja ju kawe. Julli juróom nag, góor gu nekk fu jàkk am war na mu dem mu di ko fa defee te biir jàkk ja, te bañ a tollole. Ku dul dem jàkka te amul benn te amul téq mu wér, ak julleem ak bàyyi ñooyam képp. Ku nekk ci biir jàkka du waxtaan, buy tudd Yàlla wala muy tasab wala muy ñaan wala muy jàng alquran wala lu mën di wax ci lu dul mbooloo mu ànd wala ci mbooloo mu ànd wala mu di ku ñuy diglu, kon du ko wax ca kaw, da koy yalu yalu bu suufee nga xam ne lu ko waaye jege jege du ko dégg, du xoole xoole bu bari, du tàllal ay tànkam, du fo ay du foq ay baaraamam, du liwetu, du wokkatu, du teeñu, du roy aw teeñ, du ko seet, du tufli, du ñandu ci lu dul ay sëram wala mu bàyyi ko, du ree, du muuñ, du fo, du rëddantu, Du tombantu, du jàpp, du capp cappali baaraam. Day tudd Yàlla ndànk wala mu yaru ni cell wala mu génn. Sopp nañu nag yilimaan bala moo taxaw fa muy jullee mu nekk ba ñu liqaam ba noppi, moo xam ci jàkka la wala feneen. Sopp nañu itam bu sëlmalee mu soppi na mu tooge woon, bu tasabee ba noppi itam mu daldi fay jóge te bañ faa yàgg. Maamu ñu nag bëgguñu ñuy njëkk a génn yilimaan, ndara yilimaan dafay yàgg. Kuy roy ci yilimaan nag war na mu di ko gis wala muy dégg kàddoom, wala muy roy ci ku koy gis wala mu di ko dégg, lu ko moy du wér. Kuy julli suba bu jàngee saar wa ca rakkaab ñaareel ba balaa sëgg, sopp nañu mu xunóot te yalu ko. Lii nag moo di xunóot: Allahumma inna nasta'iinuka wa nastaghfiruka wa nuuminu bika wa natawakkalu alayka wa naxna'u laka wa naxla'u wa natruku man yakfuru bika. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa naxfidu, narju rahmatak wa naxaafu cadaabaka aljidda, inna cadaabaka bilkaafirina mulxiqun. Xunuut nag ku ko bàyyi te fàttewu ko it dara waru ko. Ku ko bàyyi ba tax mu sujjóotal ko nag kon ak julleem yàqu na. Saar yi gën a digg doomu ci julli juróom nag ñoo di saar yii. Ku bëgg a julli ku ne war na mu wattu leen, ñu ngi nii. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, ihdina sirata almustaqim, sirata alladina an'amta alayhim, ghayri almaghdubi alayhim wala ddallin. Bismillahi rahmani rahim. Inna anzalnahu fi laylatil qadr, wa ma adraka ma Laylatul Qadr, Laylatul qadri xayrun min alfi shahrin, tanazzalu malaikatu warruuxu fiha biizni rabbihim min kulli amrin, salaamun hiya xatta matla'i alfajr. Bismillahi arrahmani rahim. Li ilaafi Quraysh ilaafihim rihlata alchitaai walsayf, falyacbuduu rabba hada albayt alladi at'amahum min juucin wa aamanahum min xawf. Bismillahi arrahmani rahim. Alam tara kayfa facala rabbuka bi ashaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fi tadlil, wa arsala calayhim tayran ababil tarmihim bxijaaratin min sijjiil, fa jacalahum kacasfin maakuul, kacasfin maakuul. Bismillahi arrahmani rahim. Ara'ayta alladi yukadibu biddiin, fadalika alladi yadcu alyatim wala yaxuddu ala tacaami miskin. Fa waylu lilmusallina alladina hum an salaatihim saahuun, alladina hum yuraa'uuna wa yamnacuuna almaacuun. Bismillahi arrahmani rahim. Inna actaynaaka alkawthar, fasalli li rabbika wanxar, inna shaani'aka huwa al-abtar. Bismillahi arrahmani rahim. Qul yaa ayyuha alkaafiruun, laa acbudu maa tacbuduun, wala antum caabiduuna maa acbudu, wala ana caabidun maa cabadtum, wala antum caabiduuna maa acbudu, lakum diinukum waliya diin. Bismillahi arrahmani rahim. Idaa jaa nasrullahi walfathu wa ra'ayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaba. Bismillahi arrahmani rahim. Tabbat yadaa abi lahabin wa tabb, maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab, sayaslaa naaran zaata lahab, wa imra'atuhu hammaalatal xatabi fi jiidihaa hablum min masad. Bismillahi arrahmani rahim. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahi arrahmani rahim. Qul a'uudu bi rabbil falaq, min sharri ma xalaq, wa min sharri gaasiqin izaa waqab, wa min sharri nafaasaati fil uqad, wa min sharri xaasidin izaa hasad. Bismillahi arrahmani rahim. Qul a'uudu bi rabbin naas, maliki nnaas, ilaahi nnaas, min sharri lwaswaasil xannaas alladi yuwaswisu fi suduuri nnaasi mina jinnati wan naas. Faratay julli 15 la. La ci njëkk moo di yéene. La ci njëkk moo di yéene. Yéene def faratay julli waxtu sàngam yi. Ñaareel ba moo di kabar bu njëkk ba. Ñetteel ba moo di taxaw gi ngay taxaw di ko kabar. Ñeenteel ba moo di jàng faatiha. Juróomeel ba moo di taxaw gi ngay taxaw di ko jàng. Juróom benneel ba moo di rukkoo. Juróom ñaar moo di siggi, siggi ci rukkoo bi, moo di siggi ci rukkoo bi.
Juróom-ñetteel ba moo di sujjóot. Juróom-ñeenteel moo di siggi ji sujjóot bi. Fukkeel ba moo di boo yéenee roy ci ilimaan, moo di yéenee roy ci ilimaan bu dee am nga ilimaan. Fukkeel ba moo di yéenee roy ci ilimaan bu dee am nga ilimaan. Fukkeel ba ak benn moo di toftale defin ya, lu war a jiitu jiitu la ca topp topp ca. Fukkeel ba ak ñaar moo di dal, nga xam ne foo toll da ngay def tekk as mbiir. Fukkeel ba ak ñett moo di jub xocc boo taxawee ak boo dijoo. Fukkeel ba ak ñeent moo di sëlmal. Fukkeel ba ak juróom moo di diju gi ngay dëju ci sëlmal di sëlmal, dëju gi ngay dëju di sëlmal. Sunna yi itam 18 la. La ca njëkk moo di liqaam, boo dee góor mu biral ko, bu dee jigéen dañu ko sopp te mu yelu ko. Ñaar ba moo di saar wa ngay jàng gannaaw faatiha. Ñetteel ba moo di taxaw gi ngay taxaw di jàng saar wa. Ñeenteel ba moo di yalu ci foo war a yalu. Juróomeel ba moo di béral ci foo war a béral. Juróom benneel ba moo di kabar budul bu njëkk ba. Juróom ñaareel ba moo di sami allahu liman hamida. Juróom ñetteel ba moo di taaya ju njëkk. Juróom ñeenteel ba moo di taaya ju mujj. Fukkeel ba moo di allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ba fa mu yem ca taaya ju mujj. Fukkeel ba ak benn moo di diju ngir taaya ju njëkk. Fukkeel ba ak ñaar moo di diju ngir taaya ju mujj. Fukkeel ba ak ñett moo di delloo sëlmal sa yilimaan. Fukkeel ba ak ñeent moo di delloo sëlmal ku nekk ci sa càmmoñ bu amee lu matu rakkaa ca julli ga, moo xam sëlmal na wala déet. Fukkeel ba ak juróom moo di bu sa yilimaan dee beral nga ne cell. Fukkeel ba ak juróom benn moo di boo dee yilimaan wala ngay kenn nga samp bant wala leneen ci sa kanam, bu guddi ab xasab wala musut ko, bu guddi ab xasab wala musut ko, ab gopp wala mu ëpp ko, te doon lu laab te sax fi benn barab te bañ di luy jaxase am xel, te bu muy wenn doj, te doo ca jànne mag sab jë, da nga koy xaw wetu. Fukkeel ba ak juróom ñaar moo di yëngal, moo di yàggal yenn ponk ya ngir teeylu njàng ya, yàggal ponk ya ngir teeylu njàng ya. Fukkeel ba ak juróom ñett moo di beral sëlmalub farata ba. Jullig juma farata la, farata la ci mukallaf mu góor te di as góor te nekkul ci ab dox, maanaam tukki, te woppul wopp ju metti ju koy mën a koy tee mën a julli ji, te diggante këram ak jumaa ja ëppul 5 kilomètre ak genn wàll. Ku mu war nag te mu bàyyi ko te tey ko te taliwu ko, ab saay-saay bu bona bon te yoon yar na ko te matul seere ci dara, te bu ko tuubul ba dee sawar la jëm. Ana noo koy defee nag? Dangay nekk ba waxtu wa jege nga sangu ni ngay sangu farata. Boo ko mënul nga jàpp defar sa kawar yaram bu baax. Boo amee sër yu weex te laab nga sol ko, bu weexul te laab it baax na, waaw weex ga moo gën. Boo amee rek koloñ nga laal ca, daldi dem julli ji ca biir jumaa ja te bañ a tollale. Te booy tàbb ci jumaa ja nga jiital sa tànkum ndeyjoor wax lii: bismillahi allahumma aftax li abwaaba rahmatik, allahumma inni abduka wa zairuka wa ala kulli mazurin xaqun wa anta xayru mazurin, fasaluka allahumma an tunqidani min annaar wa an tudxilani aljanna bi xeyri xisaab. Booy génn nga jiital sa tànkub càmmooñ wax lii: bismillahi allahumma aftax li abwaaba fadlika, allahumma subba alaya alxayra sabban wala tanzi anni saaliha ma aataytani abadan, wala tajcal duaai raddan wala tajcal maishi kaddan wala tajcalni li gayrika abdan wajcalni ya rabbi fi l ardi jaddan. Boo tàbbee ca jumaa ja te yilimaan génnagul nag, na nga julli Ñaari rakkaa nuyoo ko jumaa ji. Bu yilimaan génnee nag dootoo julli lu dul farata ja. Bu yilimaan dee génn te fekk la ci biir julli nag doo ko dog, na nga ko àggale. Bu la nodd gu njëkk ga fekkee ca biir jumaa ji nag, sopp nañu ngay naafila, sib nañu ngay naafila. Bu la ca fekkul nag wala nga agsi ca biir noddu ga, kon danga sañ a naafila lu la neex. Li fekk yilimaan génnul. Bu yilimaan génnee nag kenn dootul wax, ku ne dangay xool di diglu la muy wax. Bu ko déggul it mu ne cell te di ko xool. Boo tislee sañ ngaa wax alhamdulillahi rabbil alamin te yalu ko, kenn bañ koo dégg. Ku tisli nag yow bu ko wax dara. Bu yilimaan di xutba ku fa wax ak julleem du baax. Ku jullee fu dul ca biir jumaa ja itam ak julleem baaxul. Ndare du jumaa ja dafa fees, kon des na sañ a jug jokk sàppe ya, des na sañ a jullee itam ci atub jumaa ja ak ca yoon ya. Ku mën di jullee ci sàppe su njëkk sa nag moo gën. Ku ko mënul sa ci tege ba ba sàppe yi jeex. Jullig ajuma nag ku nekk fu jumaa am te mu war ko du sañ a tukki ca bisub ajuma lu dul njëkk fajar. Bu fajar xasee jot nag dootul sañ a génn dëkk ba te julliwuñ jumaa ba noppi. Ndare nag xam na ne jumaa am na fa mu jëm wala ca yoon wa nga xam ne dana ko fa mën a julli. Ku amee ngànt lu ko tee mën a julli ji, sopp nañu balaa julli tisbaar mu ndig ba waa jumaa ji julli ba noppi mu door a julli fa mu nekk. Gone nag bu laabee te du fo sopp nañu mu julli ji jumaa. Ab jaam bu ko ab sangam liggéeyloo wul lu ko tee mën a julli ji, sopp nañu mu julli ji. Jigéen ju màggat te ñaaw te xobodo te sol séer yu ñaaw sopp nañu mu julli ji. Sañ na itam ànd ci jullee ko faatu wala mu dem ci julli ki xit, waaye yooyu yépp ci sartub mu màggat ba ñaaw lool ba góor gu ko gis du ko faale, te mu mujj te mu bañ a laal lat kolañ te féete ca gannaaw góor ña te muur lu dul ab xarkanam ak téngam. Lu ko mooy nag ak génnam jëm ci jumaa wala armeel wala mépp mbooloo mu góor lu araam la. Jigéen ju ko def fa mu génne néegam ba ba muy dellusi, malaaka miy bind ay bàkkaaram du noppalu, te malaaka mu romb ak suuf si muy dox ak asamaan si ko tiim ak biddiw yi ak lépp lu mu romb mi ngi koy rëbb te di ko móolu naa ko yal na la Yàlla soril yërmandeem maar day taali. Ku wax gannaaw jullig ajuma ba mu daataa jóge fa mu doon jullee subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahi azim astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh 100 yoon, des na ko jéggal 100,000 bàkkaar, jéggal ay way juróom 20,000, 24,000 bàkkaar. Naka noonu ku jàng gannaaw jullig ajuma bala moo benkar ñi ay tànkam fatiha ak qul huwallahu ahad ak qul a'udhu bi rabbi falaq ak qul a'udhu bi rabbi naas, lu ci ne juróom-ñaari yoon, moom it des na ko jéggal, des na ko fegal jëpp lor ba ba ajuma di delsi. Ndaka noonu ko saxal ñaan gi gannaaw jullig ajuma gune wala gannaaw jullig suba gune, Yàlla dana fay ay borom te dina ko musal ci ak ñàkk. Mi ngi nii: Allahuma yaa ganiyu yaa xamidu yaa mubdi'u yaa muciidu yaa raxiimu yaa waduudu ikfini bi xalaalika an xaraamika wa bi taacatika an maasiyatik wa aghnini bi fadlika amman siwaak. 70 yoon, 70 yoon. Ndaka noonu ko ku jàng suratul kahfi bisub ajuma dana leeral digganteem ak kaaba ga te dana leeral xolam itam ba ba ajuma di delsi. Ndaka noonu ku wax astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum atubu ilayhi ñetti yoon bala moo jóge, bala moo julli suba, bala moo julli suba ak ajuma, bala moo julli suba ak ajuma, des na ko jéggal bàkkaaram yépp. Boo dabee yilimaan ba mu daata siggi ca rukkoo ba, kon booba rakkaa jot nga ko. Boo ko fekkee siggi nag, booba rakkaa raw na la boo fekkee mu siggi. Bu la yilimaan rawee booy fay te fekk am nga ci julli ga ñaari rakkaa, kon boo jógee Danga wax allahu akbar. Boo ci amee benn rakka wala ñett nag doo wax allahu akbar. Boo ci amul lu matub rakka itam danga wax allahu akbar. Koo xam ne dafa fekk yilimaan cib rakka te mu xam ne bu doxee baag si ca sàppe sa dana fekk mu siggi, kon su boobaa rakka doonee bu mujj ba day armal fa mu toll tey dox ba bu yilimaan rukkoo mu rukkoo tey du kat baag si ca sàppe sa ànd ak moom, bu sëlmalee mu fay la ko rawoon. Bu rakkaa bu mu ko fekk dul bu mujj ba nag, kon na dox rek baag ca sàppe sa, fu mu ko fekk mu armal te ànd ak moom ba mu jeex mu fay ndegam raw na ko. Rakka bu mu ko ànd bu mu rakka bu mu àndal ak moom nag ca rukkoo ba nag booba rakka raw na ko. Rakka bu mu àndul ak moom nag ca rukkoo ba booba rakka raw na ko. Loolu moo tax rakka bu mu ko fekk bu dee mujj ba bu ragalee mu rukkoo balaa agsi ci sàppe sa, kon fa mu ko fekk mu daldi armal te wut ci sàppe sa. Bu fekkee mu rukkoo mu armal te rukkoo te dukkat wut ci sàppe sa ni ma la ko waxee woon. Bu yilimaan siggee ca rukkoo ba te àggul ca sàppe sa nag, kon na taxaw fa yilimaan siggee te ànd ak moom. Bu ko defee su fekkee rakka booba du bu mujj ba, kon bu yilimaan taxawaatee ca beneen rakka dana sañoon dox ba àgg ca sàppe sa àggale ak julleem. Waaye siggee ci ab rukkoo ba noppi di doxaat daal moom lañu nanguwul. La la raw ci yilimaan nag boo ko dee fay, bu dee julli beral nga beral ko, bu dee julli yalu nga yelu ko, na ko ilimaan defe woon rek nga koy defee. Boo fekkee yilimaan siggi ci rukkoob rakka bu mujj nag, kooka googa julli bokkoo ci, waaye du tee dangay ànd ak moom la ca des ba mu sëlmal nga jug kàmbar julli julli ga na nga ko war a jullee. Te bu yilimaan di sujjóot xabla wala baxda te ànduleen lu matub rakka, kon yow bul sujjóot. Bu ngeen àndee lu matub rakka nag buy sujjóot xabla àndal ak moom, bu dee baxda nag dangay fay ba sëlmal door koo sujjóot. Ku amee bori julli nag war na koo fay na mu ko faate woon. Bu dee ci luy bu dee julli dox mu faye ko julli dox kuy dox, bu dee julli teew mu faye ko julli ku teew. Bu waxtu tàbbee te say bor ëppul ñeenti rakka, ñeenti julli, kon dangay fay bor ya door a julli waxtu wi teew wa. Bu ko ëppee nag kon dangay jiital waxtu wa wu teew wa door a fay bor ya. Ku fàtte lim bi mu amee ci ay bori julli day fay lépp, day fay lim bu ko wóor ne mate na ay borom. Bu matee ay at ba neexutu la fay ci senn saa, neexutu la xamit nu mu toll, kon day saxal bis bu ne mu fay julli juróom bis, juróom julli juróomi bis, at mi dee di juróomi at, at mu dee di juróomi at, ba mu koy wóor ne at ya mu julli mat na ya ko faat sëkk wala mu ëpp ko. Ku amee bari julli du sañ a naafila lu dul safaak witar ak kori ak tabaski ak mbaaw ak jullik mbaaw ak jullik muurub jant wala weer, waaye doy dal bari julli sax daganul ci mukallaf. Ku amee ngant lu ko tee mën a julli nag, saa su ngant la dañee war na mu daal di koy fay ci waxtu wa mu doon, ci waxtu wu mu doon. Waaye naafila nag terees na ko ginnaaw tàkkusaan ba jant so ak gannaaw jullit suba ba jant bi fenk ba yëkkatiku lu toll ni ab gopp. Ku juum ci julli bu fekkee dafa wàññi, ku juum ci julli bu fekkee dafa wàññi, kon bu taayaa bay bëgg sëlmal day defaat ñaari rakka, day defaat ñaari sujjóot, taawaat door a sëlmal. Loolu moo di sujjóotub xabla. Bu fekkee dafa dolli nag, kon bu sëlmalee ba noppi day sujjóot ñaari sujjóot, taayawaat sëlmalati. Loolu moo di sujjóotub baxda. Ku boole dolli ak wàññi day sujjóot xabla. Ku jug ci ñaari rakka njëkk taaya, bu ko fàttalikoo ba mu daataa yëkkati ay loxoom ak i wóomam fi suuf, Day dellu jekki taaya àggale ak julleem te du sujjóot. Bu yëkkatee ay loxoom ak i wóomam nag, kon na woy te sujjóot xabla. Bu temmoo ba noppi jugaat, maanaam bu taxawee tem ba noppi jugaat, kon na sujjóot baxda. Bu temmuwul te jugaat nag, kon sujjóot waru ko. Ku sëlmal ci ñaari rakka bu fàttalikoo wala ñu sàbbaa ko, kon na daldi jukk àggale julli ga te sujjóot baxda. Koo xam ne sikk da koy faral di gaar julli ci julli, nga xam ne ñaare julli gu mu julli rek sikk ca dara, kon day jëlale sikk sa tey sujjóot baxda, moo xam dolli la sikk wala wàññi la sikk, wala wàññi te bañ a def la mu sikk. Ku nekk ci ab dox, maanaam ab tukki bu dagan tamat 70 kilomètre ak 70 kilomètre ak benn, ak 70 kilomètre ak benn, sunna la ci moom mu wàññi tisbaar ak tàkkusaan ak gee, lu ci ne mu def ko ñaari rakka. Moo xam nag da ko doxee benn wala da ko dongamtal wala waaye dugg na ci balaa dëpp mu mat kilomètre yi ñu wax. Moo xam da ko dox ak tànkam wala mu war fas wala wata wala luy naaw, waaye kuy seet lu réer nga xam ne bu ko gisee dëpp du wàññi. Naka noonu kuy wëndeelu rek mel ni kuy seet mbokkam, moom it du wàññi. Waaye ku xam ne fa mu jëm mat na lu mat kilomètre yi ñu wax, lu yoon wa dëng dëng ak lu mu yeex yeex ak lu mu gaaw gaaw dana wàññi.
Ak Touba Mbella TV, ngir ngeen mën a jot sunu ay vidéo en temps réel, na ngay bës fii tous cloche notification bi nekk, lépp daal di yomb.